Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Kanzul Muhtadin Touba Dubai ñoo am mbégte di leen dégtal màggalu Touba gu ñu amal fii ci Émirats Arabi Mutahida, Dubai. Dubai di réew mu ràññeeku lool ci wàllu jënd ak njaay. Dëkk yi nga xam ne ñooy Iran, Koweït, Arabu Saoudi ak yeneen séq ko. Diggam ak Sénégal toll ci 13 waxtu ci doxinu avion. Ñu gën ko ràññee nag ci jaww ju tàng, xeet yu bari tase fi. Ràññeeku googu mu ràññeeku ci wàllu jënd ak njaay, maanaam commerce, tax na ba commerçant yi jublu ko lool de bawoo fu nekk ci àdduna bi, ca Sénégal rawatina ci dëkk bi di Touba, dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci loolu ci la am ab mbooloo mu sosoo ci ñi ñëw di sàkku xam-xam ak ñi ñëw fi di daan seen doole, jaayante ngir taxawal fi liggéeyal Serigne Touba, teg ko nag ci ndigalu Serigne Saalixu Mbàkke, yal na Yàlla yokk ay leeram. Mu dëppee ko moom Serigne bi Kanzul Muhtadin Touba Dubai. Daara ji di Kanzul Muhtadin ñu ngi ko sos ci 8 fan ci weeru avril dëppook 2006. Ajuma gu jot daañu daje jàng alxuraan, yëkkati xasaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, niki noonu waxtaan li jëm seen diine, laayante biir ba tey ci liggéeyal Serigne Touba gi nga xam ne moom lañu séq. Bokk na ci seen yëngu-yëngu taxawal bépp xew-xew boo xam ne ñoo ngi koy amal ca Touba, rawatina lii di Kazu Rajab ak màggalu borom Touba gi nga xam ne moom lañu am yéene dégtal leen ko. Màggal gi di màndargal sant gu sëriñ bi di sant boroomam, woo jullit ñépp ñu santale ko ci, ba tax ñu koy taxawal ci Touba ak fépp ci àdduna bi, fépp ci réew yi itamit, ca Amérique, ci Europe, niki noonu fii ci Asie. Sant googu tax na muy wax ci xewal yi ko suñu borom defal: ja'alta sayri fawqa xajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rashad. Yow Yàlla, yaa def sama tukki bii mu fawqo ci man xaj, fawqo ci man jihaad ak bépp yool boo xam ne nit dana ko sàkku.
Sant googu jëm ci jaamu Yàlla, jàng alxuraan ak bernde. Lu jëm ci tukki boobu, moom sëriñ bi mi ngi wax ni di taarixal bis bi nga xam ne ci la génne woon foofe, ba muy wax ni: xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmati lmuxtaari fi chahri safar. Mu ne ci bisuk gaawa du 18 ci weeruk safar laa génn sama kër ngir liggéey ji ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tukki boobu nag ami sabab, ana lan moo waral ñu jëlee fa sëriñ bi?
Waaye xam ngeen ni bu ñu waxee Serigne Touba dañu ko génne woon, lan moo sabab ñu jëlee Serigne Touba Sénégal yóbbu ko Gabon, indeeti ko Sénégal, jëleeti ko Sénégal yóbbu ko Mauritanie, indiwaat ko Sénégal, jëleewaat ko foofu ci dëkkam, yóbbu ko mu nekk résidence surveillée ci Diourbel ba nu mu génnee àdduna? Lan moo sabab loolu? Ndax ay nasaraan rek ñoo jàpp benn koo xam ne innocent la, du koy pomte pomte fu nekk ñu yóbbu ko fa? Déedéet. Ana lu ko sabab? Sabab bi dafa nekk ñaari xaaj. Dafa am lu ñuy wax sababu zahir ak sababul baatin. Sababu zahir yi bokk na ci li nga xam ne moom lañu teg suñu bët, muy jaxase gi nga xam ne dox na diggante Serigne Touba ak nasaraan si, muy colonial yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Sénégal te doon ko gouverner ci boobu jamono. Ñu dem ba tuumaal Serigne Touba ne ko moom kat mi ngi waaj def xeex ni nga xam ne la ko buur yi njëkkoon defoon, ñoom Maba Jaxu ak ñoom Cheikh Oumar, gaa yi nga xam ne ñoo fettaloon jihaad dal ci kaw nasaraan si. Ñu jàpp ne Serigne Touba day ut mbooloo ngir xeex dal ci seen kaw. Am ñoo xam ne ñi ngi féetewu ci kaawu tubaab bi ci biir, gis nañu Serigne Touba li muy woote doon Yàlla, li muy woote doon Yàllay kase ak sunu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tax na mbooloo mi ñëpp ñëw di ko wuyu si. Xel googu ñu amoon ci moom, nasaraan yi dugal na xolu ci caange ci xoluk nasaraan si, ba tax ñu ne woon kii nañu fexe nu mu soree taalibe yi, lu ko mooy dana fi am doole te suñu nguur gi ñu nekk daanañu fi jëlee, daanañu sore li nga xam ne la fi yeneen jihaadkat yi fi ñu kon jaare. Ci loolu lañ ko jëlee ca le 10 août 1895, tolloo 18 safar 1313. Ñu jëlee ko ci Sénégal yóbbu ko. Jaar na ci étape yu bëri. Am na histoire bu xóot boo xamante ne xew na foofu. Moom si boppam moo leeral kañ la fi génn. Moo wax ni: xarajtu yowma sabti thamin al achar li xidmati al muxtaari fi chahri safar. Man Serigne Touba maa ngi génn ci bisub samedi di gaaw a tolloog 18 ci weeru safar. Ci Mbàkke Baari lañ ko jëlee. Fekk boobu armée nasaraan si jóge nañu Saint-Louis ñëw bu ko jël si Mbàkke Baari, Mbàkke Baari gi mu dëkkoon. Fekk moom jóge na foofu, jot na ndigalu suñu borom ba war a sóobu liggéey bi. Jóge Mbàkke Baari jaar Jeewal, fi nga xam ne mooy tund Jeewal, fanaan fa, jóge fa dem Louga, jóge Louga ñu teg ko ci saxaar si mu dem fi nga xamante ne mooy Ndar. Foofu la conseil privé bi amoon, fa la defee kéemtaanam yu rëy yooyu nga xam ne defoon na ko, te boobu moom ak mbooleem cheikh yi fi nekkoon la ñu convoqué woon foofu. Ba tey foofu xaw na yaatu. Ñu jëlee ko foofu indi ko fi nga xam ne mooy Dakar, mu def fi ay tumranke ak mettital goo xamante ni mu ne su ko misaal. Jóge foofu ci Dakar, ñu yeb ko ci gaal yi, mu dem fi nga xam ne mooy Gabon ba nu mu ñibbisiwaatee. Loolu kon ba tey de mun nañu wax ne mooy sababu zahir bi. Bu fekkee sababu baatin bi mooy suñu borom subhanahu wa taala, ku xool Minanu Baaxil Xadim wala Irwaa u Nadim bu Cheikh Mouhamadou Diop Dagana, wala Minanu Baaxil Xadim bi nga xam ne ku ko bind mooy Cheikh Mouhamadul Bachir di doomu Serigne Touba,